Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Jàmm nag la ñuy séentu ci élection tànneefu député Sénégal nar ci soobu 17 fan ci weeru novembre bi. Tax na nag ba kilifa gi di Buur Gandiaye nag mu nga cay addu, te itam nag di ca woote dal. Ba tax na itam nag dinañ ca def ay ñaan goo xamante ne bii laata élection yi dinañ ko amal nag ca royaume bu Gandiaye, ngir nag gën a mën a taataan jàmm ci biir réew mi. Daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Mbootaayu société civile yi nag daal di amal ndajeb tàggat ci diwaan bu Kaolack ci jigéen ñi nga xam ne samp nañ ngir taxaw nag ca penc ma, ngir ñu mën a xam nag anam bi nga xam ne moom la ñu war a campagne ak nan lañu war a def ba teewal askan wi sa Assemblée nationale, moytandiku nag kàddu yi ñaaw ak itamit nag wàllu fitna. Tàggat gu am solo googu lay daañ ca dikk ak Soxna Ngoone Ndiaye. Mbootaay bi nag di ACID fas di faral di jàppale nag ñi nga xamante ne bii seenub loxo jotut seenub gannaaw, ba tax na nag soobu nañ ci jàppale bërëbu jàngeekaay yi. Ñu dem nag foofulee ca école Amadou Tanor Dieng ba faytee nag ca Tabangoy, daal di leen di jébbal nag benn machine ordinateur ak nag machine photocopie, ngir nag ñu mën a jàppandeku ci lu jëm nag ci seen wàllub jàng, ngir mu gën a mën a yaxan. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee, daañ ca toftal jàngandoog Ndeye Fatou Cissé, xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti, ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kàddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di samedi 9 fan ci weerum novembre atum 2024. Jàppaloo Alaaji Libaas Mbay lañu seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci atal week faram fàcce bi. Sénégal nar a dem nag ci ay élection 17 ci weerum novembre bi, muy élection tànneefu député yi. Lañu cay sàkku nag moo di jàmm, jàmm ju sax goo xamante ne bii daañu def élection yooyu lee te du am lenn loo xam ne jafe-jafe violence la. Tax na ba ki nga xamante ne bii moo di Buur Gandiaye daal dina cay addu, te itam nag di sàkku ñëpp ñu daal di samp jàmm ci biir réew mi. Te itam nag fas yéene nañoo amal ñaan laata élection yi foofu lee nga xam ne moo di ca royaume bu Gandiaye. Cheikh Tidiane Diagne lañ cay teewlu.
Ay élection yu ànd ak dal te du ànd ak benn jafe-jafe ci wàll ak xiiroo ak ŋaayoo, moom mooy bëgg-bëgg Babacar Mbodj, buur Gandiaye, ci waxtaan wi nga xamante ne seq na ko ak ñun. Muy xamle ne élection warta ànd ak benn fitna, rawatina fi nga xamante ne moom moo di ci réewum Sénégal. Tax na buur Gandiaye daal di yëkkati kàddoom jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàll ak politique ak seeni militant yi ñuy àndal la.
Voté ci jàmm, parce que gox-goxaan yi bokkul ak les locales, bokkul ak élection présidentielle. Gox-goxaan yi ñoom ñoo ñuy tawatal suñu ay doléances au niveau de l'Assemblée. Suñu ko amul, duñ dem fenn. Suñu amul un représentant au niveau du département, amuñ ko Gandiaye, amuñ ko Ndofane, amuñ ko Ndiédieng. Mais vraiment loolu nga xam ne nii dafa ñuy indi tardement. Suñ doléance yi ñuy def, dañuy bëgg toujours ñoo xam ne dinañ ñu kaasal. Nous avons pas mal de problèmes, mais alhamdulilahi rabbil alamin.
Xiiroo ak ŋaayoo, maanaam violence bi nga xamante ne nag jot nañu koo dégg ci wàllug élection yi fii ci réewum Sénégal, naqari na lool buur Gandiaye. Tax na mu ne li nga xamante ne moom moo di fànn gi nu mel, mësuñ koo xamee réewum Sénégal, waaye fi mu ne gis nañu ne mu ngi tàmbalee juddu ci biir réew mi ak li ko wër. Loolee nag war naa dakk ci nii wala ci nële.
Loolu mooy li nga xam ne mooy suñu devoir, parce que réew mi dafa am loo xam ne nii tey daf ko ni bindoo, muy Sénégal ak li ko wër. Yàlla li mu def kenn mënu ci dara. Voté ci jàmm, Yàlla yàlla defal leen jàmm ba liñ bëgg ci réew mi ñu def ko. Yéen ñii di ut aussi gox goxaan yi, faw buur ñaanal leen ni ko mag ñi daan defe démb ak barki démb. Yal nañu Yàlla boole jàmm.
Lu jiitu bésub élection yi aljuma jile nag, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci royaume bi nu mel foofu nga xamante ne moom moo di ca Gandiaye, am nañu ay yëngu-yëngu yoo xamante ne dinañu ko def ci wàllug ñaan, waaye tamit ci wàllug aada ak cosaan, ngir bésub dimanche benn xiini miini du am ci élection yu ni mel. Babacar Mbodj.
À la veille aussi des élections, le vendredi, buur dafay woote fii au tous les responsables yi nga xam ne c'est des responsables de parti. Su ko defee bu ñu ñëwee ñu bokk waxtaan ba bu dimanche jotee ñu xëy dem woote ji, ñibbi ci jàmm, ñu def ko ci jàmm.
Guy gi nga xamante ne moo nekk ci biir kër buur Gandiaye ci biir commune bu Gandiaye, ñu bare bari wax nañu ne ñi bëgg a falu dañu fay jaabante, moo xam président, député wala sax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bokk moomeel yi. Buur Gandiaye di dikkaat ci importance bi nga xamante ne barab bi am na ko.
Parce que kii ñu ngi ko samp keroog bi bàq bi sëñ Mahamad Bamba Mbacke génne àdduna.
Na booba temps on n'habitait pas ici, ñu nga woon fële ci logement royaume bi. Mais bi ñuy ñëw fii nag, góor gi di ñëw fii jóge Meknès, bi mu ñëwee ba ci yoon bi la asamaan si def nag benn xiin bu mag. Alors mu ngelaw ànd ak taw. Booba rajo bëriwul. Ci lañ waxee ne sëñ bu mag bi nekk Touba moo nelaw. Bàq boobu ci lañ jëmbatee sa fromager la en 1927. À nos jours nag fi la dëkk bi di daje.
Babacar Mbodj mi buur Gandiaye jamono ji di wax ne dinañu amal ay ñaan yu baree bari lëkkaloo ceeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifa diine yi, waaye tamit sukkandiku ci wàll caada ak cosaan ji nga xamante ne moom la leen seen maam bàyyi woon te élection yi jot ñu amal ko.
Moom Babacar Mbodj mi buur Gandiaye nag mu ngay xamle ne ñoom seen taxawaay ci léppuy jàmm réew mi ba nag tax na ba képp koo xam ne samp nga sab nënd, boo jaaree foofu li ca diwaan bu Gandiaye daañu la am ay mbir yu ñu la dénk, waaye itam nag teg ko ci wàllub jàmm. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Problème bu am ci réew mi, bu ñu ko déggee sax, fii la mag ñi ñëw daje. Buur nag, comme ni ñu la muñ ko waxee, ñun avons un gouvernement traditionnel bu fi nekk. Buur Gandiaye a ngi fi, nous avons deux jaraaf, le Farba, le Sandigé et le Dialigé, ak ki nga xam ne nii moom moo yor li ñu mën a wax la communication, mooy le PAR. Donc su situation amee Gandiaye, dañuy bokk daje fii, buur Gandiaye wax ak ñoom. Situation yu mel nii aussi, ça a été créé en 1998. Pourquoi? Parce que dañuy bañ dérapage ci élection yu mel nii. Donc leader bu fi ñëw, da ngay jaar kër buur, mu woo kàngam yi, ñu bokk toog waxtaan ak yow, nga wax li nga xam ne mooy sa feuille de route. Su ko defee ñu bokk toog waxtaan, nga xam ne du am dérapage. Dañuy wax naan ànd na yàgg, mais taaru ànd bu yàgg nag mooy mu rafet, gën a def juboo ak déggoo aussi ci seen biir. Yal na ko Yàlla buur bi def. Su ko defee, bu fekkente ni temps bi may na ko, ñu yegg fële nga xam ne fi la mag ñi doon ñaane sous le fromager, ñu def fa ñaan bi nga xam ne ni traditionnellement moom lañ koy def. Mais Yàlla bu la joxee cër, a faw nga ànd ci cër bi, parce que ñaar ñi dañu koy jaawatle, cër ak kilifteef. Wax laa ne cër da ngay mag ci kër gi wala nga mag ci koñ bi wala lu ñu la séddal ci dëkk bi. Mais suñ demee ba gis ne lii ñu la jox méngootul ak la tax ñu jox la ko, dañu koy nangu. Mais Yàlla du may nangu. Kilifteef nag da nga koy judduwaale, Yàlla da koy mooñaale ci doomu aadama bi. Seetul ne kii xale la, seetul ne kii mag la. Donc li Yàlla def nag, ala kulli xaal dafay am, te lum ci ñaan moom mu nangu. Te nag luñ ci ñaan ñun, suñu borom bi danañu ko defal, parce que Yàlla du tas yaakaar. Sëñ Mansour nag, borom daara jee ma ko waxoon. Moo tax ñu ne koo yaakaar ku ne ngeen def lu mel ni ngeen def, Yàlla la yaakaar. Ku ñëw tàllal loxo si ne la ñaanal ma, Yàlla la yàlla lul sax, te xam ne boo ko ñaanalee suñu borom bi def ko, parce que Yàlla moo dul tas yaakaar. Ñu introniser ma comme Bour Gandiaye en 1990 après le décès de mon père. Loolu nag dañ koy succéder ci li nga xam ne mooy tradition wu dëkk bi. Wax naa leen ne nous avons un gouvernement traditionnel qui est sur place. Yàlla buur, Yàlla jaraaf, le farba, le salte, kenn ku ci nekk nag am nga loo xam ne moom ngay traité. Alors donc gis nga ko sax, les gens ont fait la remarque, président de la République bu ñëwee fii sax, du le maire, du le préfet, c'est le Bour Gandiaye qui parle au nom de la population de Gandiaye. Loolu moom mooy mbir mi.
Ñu dem ca beneen xibaar. Mbootaay yi féetee nag ci société civile bi amal nag ndaje mu di bésub tàggat ngir nag yokku xam-xamu jigéen ñi nga xam ne samp nañ seen ndënd ci nag nan nañuy campagne ak nan nañuy def ba mun a teewal askan wi ca pénc ma ci seenu baat. Tàggat googu lekk soxna Ngoone Ndiaye.
Jëm ci élection législative yi ñu dëgmal, ay kuréel yu bare bari yu aju ci société civile bi ñoo daal di lëngoo. Ñoom nag ña nga doon amal rek ab lëlu tàggatu ngir nag yokk doole ak xam-xam jigéen ñi nga xamee ni dañu leen tabb ngir ñu nekk ay candidat ca yooyee élection, ngir lu gën a ñoŋal seen communication ci jamonoy campagne bi, waaye itam nag yeneen i poñ. Amadou Mbaye mooy directeur régional bu développement communautaire ak promotion de l'équité ci zone centre bi.
Tàggat bi nag lu am solo, ndax dinañ leen jox ay jumtukaay yoo xam dinañ leen jàngal nan la ñuy waxee ci biir mbooloo, nan la ñuy def ba ñaax nit ñi ban woteel leen. Donc loolu lu am solo la. Dinañ leen jàngal tamit lan nga war a def ci campagne ak loo warut a def ci campagne. Beneen bi ci des, métital ak xeex yeeg ak gaañante yi nga xam ne moo am ci élection, dinañ fexe ba ñëpp bàyyi ko. Li ci ëpp solo nag moo di leen doon tàggat, wax na leen ko ni élection du noonante, maanaam ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, mais ku ci nekk danaan peut-être yoon wi laay jaar, kenn yoon wi lay jaar. Ay adversaire lan, waaye nekkuñu ay ennemis.
Ca solos ndaje moomee ñu doon amal nag, ñoom jigéen ña amoon nañu fa kàddu bu baax a baax ngir jotal yéene ga ñu am ca wàllum parité boobee ñu doon xeex boobaak léegi. Ndeye Diagne mooy point focal cellule régionale bu observatoire ba sàlloo mbir mu ni mel fii ci Kaolack.
Moom mooy fondement lépp, ndaxte boo bëggee tabax tabax bu baax, da ngay def tabax bu am solo. Wante nag ñun ñi nga xam ne ñoo doon xeex démb parité ba mu ñëw, ñun tamit bëgguñu rek ay remplissage pour liste yi nekk ñuy wax ne liste yi paritaire na pour bañ ñu remplir ko, mais liste yi ñu bëgg mooy liste de qualité.
Ci lu soxal campagne électorale boobee ñu jëm, ñaax nañu ci jigéen ña ngir nag ñu moytu lépp luy fitna, teg ko ca suuf te jiital wax ju neex te baax, waaye tamit matale la ñu bëgg a jotal askan wi.
Ndaxte Nit ki dafa am noo xam ne ci wax ju neex nga ko mun a gañee, ndaxte wax ju neex dañuy wax ne sarax la. Kon nag loolu dafa am tellement importance, ndaxte ñun suñu maam yi lañ déggoon ñu koy wax, di wax dee leen wax wax ju neex. Même nit bu defee lu bon sax mun nga ko corriger te doo ko fitnaal, ndaxte fitna moo baaxul, moo xajul ci doomu aadama.
Lël boobee nga xamee ne mi ngi amoon ci teewaayu élus locaux ak société civile bi, jukki nañu fa nag ay jumtukaay yu baree bari ngir renforcer jigéen ña, ci teewaayu candidat yi ñu investir ak ci teewaayu Yaay Astou Sarr Seck ma jëmmaloon ndaje mi, di adjoint ci maire bu Kaolack bi.
Amadou Mbaye nag moom mooy directeur régional développement communautaire nag ci diwaan bu Kaolack, àdduna ci solo gi tàggat gi am ci tamit nag ñu am yaakaar ne jigéen ñi daañu amal taxawaay bu rafet ca penc ma. Kàddoom ci waxukaay Soxna Ngoné Ndiaye.
Lël bi nag lël bu am solo la. Lël bi nag li ko sabab mooy kuréel gi nga xam ne mooy mbootaay xeet yi nga xam ne ci ñaari banqaasam, mooy programme national, programme des Nations Unies pour le développement, ak mbootaay gi nga xam mooy yore affaire wàllu jigéen ñi, ak ñi nga xam ne doon mooy kuréel yi nga xam ne bokkuñ ci gouvernement bi, ñu leen di wax société civile, ak ki nga xam ne mooy Observatoire national de la parité, nga xam ne mooy saytu ak di teg bëtam ci lépp loo xam ne yemale jigéen ak góor ci yelleefam ak xam. Ñooñu ñoo dajale ñu ni nan tàggat jigéen ñi nga xam ni ñoom dañoo bëgg a fas yéene daagaan baatu askan wi ngir dem ca Assemblée nationale ci 17 novembre 2024. Li ñu bëgg nag mu nekk Assemblée nationale boo xam ne day wuuteeg li fi nekkan, nga xam ne da nga naan: "Ah, man de parti nangam laa fi tegal, lu parti bi wax ma def ko, wala lu mu andi ma voté ko." Yaakaar naa député yii di ñëw, li ñuy wote lu amal njariñ askan wi lay doon. Moo tax député yi ñuy jël ci gox goxaan yi, ñoom dañ leen a sas. Sas bi ñu leen sas nag, ku ci nekk war ngaa wax lan mooy jafe-jafe ca gox ba nga jóge, lan moo fa nekk comme njariñ ak ci potentialité, lan moo fa nekk ci am-am loo xam boo ko utiliser, boo ko waxee ministre bi nga xam mooy ñëw jàkkaarloo yow, di nga mën a wax ak moom pour que ministre yi bàyyi xel tamit gox goxaan yi, bañ a bàyyi seen xel rek ci Ndakaaru rek ak Thiès, ci mooy capital yu mag yi. Waaye gox goxaan yi dinañ leen gën a déglu ba pare, ñoom it dinañ yóbbu jooy ak bëgg-bëggu askan yi. Loolu daal lu ci am solo la.
Ndeye Aïda Ciss nag chef service la ci jëwriñ ji ñu dénk nag wàllub famille ci diwaan bu Kaolack nag, mu ngay rafetlu tàggat bi nga xamante ne bi ñu ngi ko doon def ak solo gi nga xamante ne bi tàggat gi daa ko am nag ci jigéen ñi. Kàddoom Soxna Ngoné Ndiaye moo ko taataan.
Waaw, en tant que chef de service départemental bu ministère de la femme, bu ministère de la famille et des solidarités, maa ngi rafetlu bu baax atelier bi nga xam ne moom la waa ONU Femmes organisé tey, bu jëm ci xeex mbirum violence ci élection ak tamit ci communication. Ma koy rafetlu bu baax parce que xam ne jigéen moom moo nekk ci këru développement. Mënuñu wax développement sans jigéen. Te tamit bu ñu bëggee xeex violence tam, je pense que jigéen am na ci wàll bu am solo. Maanaam bu ñu tàggatee jigéen ñi tey si wàllum xeex violence ak wàllum communication bu jaar yoon, je pense que dinañ mun a am élection yi ci ni mu gën a rafetee, incha Allah.
Ndeye Diagne nag point focal observatoire ci ONU nag, ci teewaayam ca tàggat ba, mu nga cay xamle ni jigéen ñi nag ci nekkin gi nga xam ne moom la ñu war a nekkee ci parti, du ñu ay noon, te faw it tamit nag ñuy moytandiku wàllub kàddu yi ñaaw. Kàddoom Soxna Ngoné Ndiaye moo ko taataan.
Maa ngi fi représenté cellule nationale de veille et d'alerte la parité au niveau de la région de Kaolack, Fatick et Kaffrine. Li waral atelier bi mooy vraiment pour yokkute jigéen ñi ci maanaam ni ñuy waxee ak seeni ñoñ, ni ñuy waxtaanee ak ñi nga xam ni ñoom la ñu soxla seen baat pour ñu voter leen. Te dafa am wax ak waxin. Te li ñu constaté gum ci communication investi ci góor ñi nga xam ne ñu ngi leen dégg ñuy wax ak yenn jigéen ñi, dafa mel ni yeneen ñi ànd coalition de parti yi wala parti yi ay noon lañ, te pourtant du ñu ay noon, ndaxte sànq dégg nañ suñu kii représentant autorité bi wax ko, ndaxte ñoom ay adversaire lañ, du ñu ay ennemi. Comme que nag du ñu ay ennemi, dañu war di wax wax ju rafet, dañuy war di wax loo xam ni dafay neex a dégg ci nopp, neex a bàyyi ci xol, ndaxte loolu dafa am solo. Te suñu expert bi sax wax na ko, ndaxte am na ñoo xam ne nee na boo waxee, nee na 100 bu nekk 7 yi rek ñoom ñoo ci dégg li nga wax. Wante boo jëlee 100 tamit, mu ne 38 ci 100 boobu, sa colin ak sa comportement moom la ñuy xool. Kon nag wax ji dafa am solo. Ñun dañuy wax ni wax ji kat, ndaxte sànq bi ñuy ubbi wax naa ko, muy ci góor ñi ak ci jigéen ñi, ndaxte dañuy wax ni jigéen ñi ñoom la ñuy wax ndax jàng ngeen, ndax def ngeen lii, ndax de kii. Mais dégg na gis nañ ni góor ñu bëri tamit seen communication ça laisse à désirer.
Wax yu ñaaw nag yi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku ci campagne yi, muy dem bay feeñ nag ci élection yi, dem sax nag bay indi ay xeex ak i jàmmaarloo, ba ci sax nag nataalu yenn ci ñi nga xamante ay politiciens la te ñu daal di koy yàq nag fii ci diwaan bu Kaolack. Lépp nag bu ñu coo àddu day indi li nga xam ne moo di wàllu violence. Te itam nag séentu asamaan jaruta buuxante, bu ñu sukkandikoo ci wéyalu kàddu Ndeye Diagne, Soxna Ngoné Ndiaye moo ko taataan.
Dégg nañ temps yi ñëpp di wax ni ay école de parti, école de parti, wante la Yàlla xam doy na. En tout cas message yi ñuy dégg pour le moment, xëy na boog si deuxième phase bi, mais pour le moment message yi ñuy dégg nee nañ ça laisse à désirer, ndaxte taxul tamit nga gagné waa population bi. Kon nag fitna bi ñu am si élection yi mooy maanaam xaxarante bi, mooy wax ju ñaaw yi, ndaxte temps yi yëpp maa ngi dégg nit ñi di wax ay violence verbale ak yooyu, ndaxte nee nañ métital yooyu mooy indi maanaam yenn fitna yi, mu ànd ak ay dóor, mu ànd ak ay sànnente xeer, di ànd ak ay yàq ay oto ak yu kenn xamul, ak lakk ay oto ak yu kenn xamul. Gis nañ Kaolack affiche yi nga xam ne parti au pouvoir moo ko fi def yëpp, ñu ngi ko yàq, ndaxte dégg naa keroog benn rajo de la place di ko wax, di wax ni kuppati nañ bëtu waa ji nekk parti au pouvoir, peinture nañ ko, def nañ ci goudron ak yooyu yëpp. Mais il fallait pas, ndaxte vraiment nee nañ séentu asamaan jaruta buuxante, ndaxte fi mu nekk nii gis nga am na ñoo xam ne man keroog maa ngi ànd ak benn nit mu gis loolu, moom politiqueul de, wante dafa commencé di critiquer ñi def loolu. Xamul kan la, wante mu ne xam na ni du parti au pouvoir, ndaxte parti opposition la. Mais kon nag violence yooyu, métital yóbbuwul nit fenn, métital taxul nit bëgg la. Kon nag métital yi bëri na, violence physique yi bëri na, violence verbale yi bëri na. Kon nag nañu def tout, surtout la presse lay invité que ñoom tamit bu ñu déggee yenn propos yi, soxlawul ñu koy teg di ko répété, di ko teg ci journaux yeeg yooyu, nañ koy jéem a dagg pour nit ñi sax bañ ko dégg, ndaxte am na yoo xam ne dafa rafetul, te lu rafetul ci wax rafetul ci nopp, rafetul ci xol. Kon nag daal maa ngi invité presse bi ba nga xam ne wax yu ñaaw yooyu ñoom nañ koy teel a arrêté, moo gën ñu koy véhiculer réseaux sociaux yi ñu teg ko ak yooyu. Loolu la ñuy bañ, ndaxte ñun mënuñuy wax ci kaw, yéen tamit ngeen nekk ci suuf di def li ngeen di def.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem nag ca Kolda ak lu jëm nag ci wàllub campagne bi, nan la fa tëddee ca diwaan boobule. Askan wa nag ku nekk ak gis-gis ba nga xam ne moom nga ca am. Ñii nag ne ñoom seen xel sax nag dalut ci ni campagne bi di doxee ak itamit naka leen war a teewal. Ñii ne nag ñoom la leen yitteel daal mooy Kolda dina am ñi nga xamante ne bi ñoo ko nar a teewal ca penc ma. Ousmane Diack lañ cay àndal.
Campagne pour législative yi, ambiance bi bëriwul. Ñii di acteurs yi nekk ci marché central bu commune bi, ñenn ci ay commerçants, tailleur, ñoom ñu ngi daal di commenter lii di ambiance électorale bi. Ku ci nekk nag am nga sa manière. Hamidou di commerçant, moom xalaat na que Amadou Ba moo gën a dal xelam.
Campagne électorale fii ci Kolda, li ma fi gis de, xam naa ne moom am na benn côté boo xam ne moom salte na lool. Tey gis nañ fi ñaari leader yi nekk Kolda, tax fi ay jeunes reyante fi, xeex fi, dóorante ay jaas yi, saagante fi, xastante fi. Tey ñooñu la ñu gis ñu retrouvé waat nekk ci ginnaaw Pastef. Man loolu dama koy ñaawlu en tant que doomu Kolda. Nit waroo jaay sa ngor. Donc man élection législative yi, li ma ci gis daal dalul sama xel, ndax parmi ci leader yi ma gis yëpp, mennum Amadou Ba laa ci jàngat ay discours am mu am njëriñ. Ñi ci des ñëpp dañuy saagante, di xastante, di waxante lu ñaaw.
Kii nag di bay di añ di tailleur, nee na moom lu ko gën a yiite mooy ñu am député bu nga xamante ne que dina défendre intérêt Kolda yi. Mais tamit mu ngi daal di rafetlu kii di Abdourahmane Baldé Doura bu mouvement Kolda Debout nu muy jàppale Pastef.
Kolda moom, wax dëgg fa Yàlla, lu ñu jot a gis nii maanaam dal na xel, dalul xel, parce que avant tout d'abord ñun Kolda moo ñu ñor. Te bu ñu amee ñi nga xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla dem nañ ba ñu ñuy représenté assemblée, war nañ tànn nit ki nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla day xam lu ñuy daj askanu Kolda. Man de bu fekkente ni suma gis-gis la, wax dëgg fa Yàlla, Doura am nañ ci moom yaakaar quoi.
Mais Doura nekkul tête de liste.
Waaw, nekkul tête de liste, mais nag dañ koy séntu rek daal.
Yow, par rapport ak tête de liste yi, xamoo leen noonu?
Non, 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 man xaw ma leen. Am na ñi nga xamante ne ñoom jaar nañ fi ba jaaraat. Man nit ki bu fi jaaree, bu ma nekkee ak moom pendant 5 ans, kooku xam naa ko déjà, xam naa lu mu man ak lu mu mënul. Je préfère que ni ñooñu ñëpp ñi nga xamante ne jaaroon nañ fi, ñu teg leen à côté quoi.
Keneen tamit moom daa préféré garder lii di turam. Moom mu ngi am mbégte ci déroulement campagne pour législative yi fii ci Kolda. Nee na amul benn violence buñ ciy dégg.
Campagne bi, macha Allah, vraiment, comme que y a pas de violence à Kolda, maa ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Élection bi, moi je préfère que le meilleur gagne.
Suñu interlocuteur bu mujj bi.
Nag El Hadj Dramé moom mu ngi daal di wax fii ci Kolda amul opposant, ndax kenn moo mënoon a incarné opposant boobu, kookoy Mame Boye Diao, te moom daa mujjee rejoindre camp Ousmane Sonko.
Ma ne opposant amul si dëkk bi fii. Benn opposant moo waroon mën a am fii, mooy Mame Boye, te Mame Boye mu ngi jàppale Sonko. Jamono buñ toll ni fii nii, ñun xam nañ ne fii opposant bu naree am déggantaan opposant, Mame Boye Diao rek lay mën a nekk. Moom rek moo mënoon taxaw fii nii opposé waa Pastef, loolu feeñ.
Campagne électorale pour législative anticipée yu 17 novembre 2024 amagul benn ambiance fii ci Kolda, ndax seetlu buñ ci am, ñenn ci ay candidats yi ñu ngi hésité par rapport seeni façon yu ñuy defee seen campagne.
Ci campagne yi la ñuy desandi nag. Coalition Jàmm ak Njëriñ ñoom ñu ngay daal di xamle seenub yéene ci pinc ma mooy nag yokku doole ak Assemblée nationale bi, waaye tamit nag teg fa ay loi yoo xamante ne bii daa amal solo askan wi. Docteur Masserigne Savane mi nga xam ne moom mooy secrétaire général AJPADS la ñu ciy teewlu.
Tey li ñu soxla mooy assemblée bi. Duñu jël assemblée bi aussi pour rek nekk fa député boo xam ne dafay xool njëriñu Sénégal. Boo bokkee coalition Jàmm ak Njëriñ, même bu dee par exemple waa Pastef ñoo indi woon benn loi bu ñuy voté, doo ko bloqué parce que waa Pastef ñoo ko indi. Da nga koy bloqué parce que amul njëriñ pour réew mi, da nga koy bloqué parce que dafay sonal réew mi. Mais su fekkee dañu indi ay loi yu baax yoo xam ne dafay yóbbu Sénégal ci kanam, dañ koy voté. Ñun nekkuñu fii pour bloquer les lois et les propositions bi waa Pastef di indi. Donc li ñu bëgg mooy d'abord contrôler assemblée bi, mu nekk assemblée boo xam ne day voté ay lois yoo xam ne dafa méngoo ak suñu dundin, am ay lois yoo xam ne dafay méngoo ak suñu république ak suñu laïcité, parce que ñun dañu bëgg une république laïque. Donc laïcité bu amul, vraiment suñu dundin ak suñu yeneen mbokk yi day xaw a metti. Moo tax ñun ñu ne dañuy défendre laïcité, dañuy défendre république, dañoo bëgg justice bi gën a am doole. Te loolu boo ko déggee, parquet ngay gën a defaraat, du nekk justice boo xam ne c'est aux ordres de l'exécutif. Wàññi doole président bi, yokk doole assemblée bi, am ay politique yu baax. Assemblée boobu la ñu bëgg bëggal Sénégal.
Ba léegi rek dañuy desandi sax nag ci wàllub campagne yi ak Pastef. Seen tête de liste départementale bi nga xam ne moo di Rokhaya Ndiaye di wéyal nag di amal caravane am, dem nag ba ca diwaan bu Gandiaye. Ki nga xam ne nag moo di Mamadou Lamine Ndiaye mi nga xam ne moom mooy directeur campagne bu Pastef ci diwaan bu Kaolack, àdduna nag ci ni nga xam ne noonu la ñuy amalee seen campagne ci diwaan bi ak gox yi nga xamante ne bi jot nañ faa teew. Kàddoom, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Premier jàngat bi déjà, sant Yàlla la wa alhamdulilah, parce que bi ñuy commencé campagne bi aussi, dañu élaboré woon benn programme. Programme bi mooy fexe ba nga xam ne ni l'ensemble des communes du département dinañ fa mën a dem. Donc comme ni nga ko waxee nii, tey ñu ngi fii nii ci Gandiaye. Démb ñu ngi woon fële ci Diya, bërki démb ñu ngi woon ca Latmingué, lu jiitu loolu def nañ Kër Socé, Ndiaffate. Ñu ngi sant Yàlla parce que fépp fu ñu ci dem, engouement bi benn la, organisation bi benn la, mais surtout aussi mobilisation bi benn la. Gis nañ que ne population yi ñu ngi génn, ñu ngi participer ci activités yi ak campagne yi nga xam ne ñu ngi koy organiser. Mais dañ ciy profiter également ci képp koo xam ne nii kilifa nga ci dëkk bi, moo xam kilifa aada wala kilifa diine, ñu mën laa rencontrer, mën a waxtaan, mën a sàkku ñaan d'abord, mais expliquer la li nga xam ne nii mooy projet bi ñu am ci Sénégal. Te projet boobu, ku ko wax aussi dina gis que ne commune bu nekk am na benn spécificité boo xam ne nii da ko ci concerné. Donc jotaay yu mel ni day baax ñu mën a expliquer suñ kilifa diine yi, mën a expliquer suñ kilifa aada yi, mën a surtout aussi lutter contre manipulation bi nga xam ne nii depuis suñ parti juddu moom moo mës a am: ñii dañuy xeex diine, ñii dañuy xeex aada, boo leen joxe réew mi danañ fi jëlee lii, danañ fi def lii, danañ fi def laa. Donc ci liggéey boobu rek moom lañ nekk ba léegi. Te ku wax campagne wax que ne ay moment d'échange la, moment de communion la, moment de communication la. Waaw, xam nga Gandiaye dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne nii tey affaire de salinisation daf leen a sonal trop, mooy xorom si. Mais Gandiaye aussi dafa partagé ay jafe-jafe yu bëri ak Kaolack. Boo xoolee tey jii nii, bien vrai que ne Gandiaye mu ngi nekk ci kaw tali bi, mais infrastructure yi dafa des lu bëree bëree bëri. Tey jii nii bëggoon nañ fi lépp loo xam ne ni ci wàllum santé la, Gandiaye li ko lié diggante Kaolack ak Fatick, ñu mën fa am un hôpital. Dinañu permettre évacuation yi ñu am di yóbbu ba Kaolack wala di yóbbu Dakar, ñu mën fa am un centre de santé boo xam ne nii dina mën a polariser zone bi yëpp. Mais maa ngi koy wax sànq ci affaire salinisation, parce que dafa bëri woon tool yoo xam ne nii fii danañ fi mën a bay, mais gis nañu léegi avancé sel bi. Boo xoolee fu mel ni Kër Alpha wala fu mel ni tey jii ni Gandiaye, boo gasee rek lu mel ni 7 mètres, ndox mi ak marée bi yéeg na yéeg boo xam ne ni nappe bi jege na ba nga xam ne nii tey lépp loo xam ne dañ fa doon def ci affaire maraîchage léegi mënatul am fii nii ci Gandiaye. Donc problème yooyu moom lañ bëgg a résoudre ci cadre pôle centre bi. Mais leneen li ci am aussi, ku nekk xam ne ne Gandiaye daanaka amul industrie, amul fu xale yi liggéey. Donc boo fi génnee Jakarta yi, daanaka kenn amatu ci liggéey. Donc foyer d'industrie la, foyer d'agriculture la, foyer de transformation la, mais également c'est un pôle bi nga xam ne ni mën nañ ko relier par rapport à Fatick, par rapport à Dakar, mais également de l'autre côté vers le sud par rapport à Tamba ak par rapport fi nga xam ne moom mooy Kaffrine.
Famara Mané nag bokk ci Pastef coalition, moom nag ca la muy àddu daal mooy anam ba nga xamante ne bii moom la askan wi war a mën a taxawee ba Pastef mun a am nag li nga xam ne moo di ndam ca penc ma ngir mën a doxal projet bi nga xamante ne bii samp nañu ko ci réew mi. Kàddu Famara la ñu cay teewlu.
Ñun déggoo nañu si réunion bu ñu defoon hôtel Moya, dajale coordonnateur départementaux yi ak coordonnateur communaux yi, alliance coalition bi yëpp. Waaye lu gën a fës si rencontre boobu mooy nañu ubbi suñu bunt, ñëpp dugg si, képp ku fu bëgg dugg, ñu bañ a tamiser, maanaam bañ a xool nit ki wala xool lu nekk si ginnaaw, parce que loolu suñu cër la, suñu avantage la, parce que bu fekkente ne bu ñu amee ndam, ñi si gën a bénéficier wu mooy coalition bi. Te ginnaaw jaay nañu projet, te ku jaay moom duy tànn kuy jënde, jaay nañu jar na, kon nañu bàyyi nit ñi ñëw ñu liggéey, ñu liggéey, parce que ñoom bu ñu demee ba xam ne jàppale projet bi moo leen gënal te gënal Sénégalais yi, ñu ñëw si jàpp, vraiment kenn war ko ŋañ. Te ma ne leen alliés yi, képp ku bugg a ñëw, ubbi nañu suñuy bunt suba ba ngoon diggante fii ba le 17, te képp ku ñëw vraiment doo am lu la naxari, dinañ lay xajal, dinañu ànd liggéey. May gërëm ñi nga xam ne vraiment ñëm nañu bokk, su ma limee dinaa juum parce que bëri nañu. Am na ay maires yu ñëw, am na ay responsable de mouvement ñëw, am na ay responsable de parti ñëw, am na ñeneen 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 ak ñeneen. Vraiment du ma tuddee tout parce que ku lim juum. Te ba tey ñu ngi leen di gën a tàllal loxo, nga nekk politicien wala nekkoo politicien, nga ñëw jàpp si liggéey bi, ñu jox majorité éclatante président Diomaye Faye ak premier ministre pour ñu mun a doxal seen projet ngir Sénégal mun a développé wu.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ca beneenub xibaar. ASED nag di mbootaay buy jàppale nag ñi nga xamante ne bi seenub loxo jotu seenub gannaaw. Looloo tax nag ñu daal di dem ca fi nga xamante ne bi moo di ca école Amadou Tanor Dieng ca diwaan bu Tabangoy nag, daal di leen di jébbal benn machine ordinateur ak nag machine photocopie ngir nag ñu mën a cee gën a mën a jàpp ngir jàng ba daal ca diwaan boobule ak nag ca bërëbu jàngeekaay boobule gën a mën a yaxan. Alioune Badara Diop lañu cay teewlu.
ASED di association boo xamante ni nag day jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotul ginnaaw. Ñoom ñu ne nag amaloon ab cérémonie boo xamante ni nag ci école élémentaire Amadou Tanor Dieng bi nekk ci Tabangoy, doon leen jébbal nag benn ordinateur ak li leen nag di machine photocopieuse ngir kat mun na leen jàppale. Ousseynou Dieye moom mi ne nag mooy njiitu association bi ni mel.
Tey dañ fi ñëwoon seet si madame Sène, muy la directrice de l' école Amadou Tanor Dieng, apporté ko suñu ndimbal, parce que ñëpp xam nañ ne école yëpp a soxla ndimbal, mais Amadou Tanor Dieng 1 moom desee raw. Donc loolu moo taxoon tey ñu jëw ak l'honorable Ami Mara Dieye, ñëw indi fi suñ benn photocopieuse ak ordinateur pour jàppale élèves yi, en même temps corps enseignant yi fi nekk, pour amélioration seen condition de travail aussi.
Fatou Kiné Thiam moom mi la mooy directrice bu école élémentaire Amadou Tanor Dieng, di wax nag moom xel mi dal na bu baax a baax ginnaaw njàppale bi nga xamante ni gis nañ ko.
Wax dëgg yàlla, am lu ñu mën a jàpp tey ci satisfaction mooy ASED dañ koy ñaanal mu jëm ca kanam, parce que suñu amee partenaire yeneen yoo xam ne mel na ni ñoom, yaakaar naa ne école bi dina jóge ci condition yi nga xam ne ci la nekk tey jii, parce que ASED tey jii indil nañu jumtukaay yoo xam ne école mënta dem te amu ko. Dañoo nekk ci waxtu boo xam ne lépp ci internet, ci électronique lañ koy liggéey. Kayit yi ñu doon liggéeyee daanaka léegi c'est rangé dans les tiroirs, donc c'est le monde de l'électronique. Kon tey su ñëwee indil ñu ordinateur, indil ñu photocopieuse, kon dafa gën a yombal suñu liggéey.
Honorable député Ami Mara Dieye moom mi ne nag moom lañ parrainé woon bés bi ni mel, mu dugal ci nag loxoom bu baax a baax.
Mooy cela veut dire les problèmes d'infrastructure. Quand on parle d'infrastructure, dañ ciy taxaw, ndax école Kaolack gi amul benn école nag laa lay wax, du école, du CM, du lycée bu baax. Bokk na ci incha Allah sunu rôle yoo xamante ne dinañ ci taxaw ba ci infrastructure yooyu ñuy wax, nga xam ne aménagement du territoire da koo indi muy axe 2 bi, dinañ ci taxaw bu baax a baax.
Association bi ni mel nag dina wéyal li nga xamante ni moo di ay programme am, jàppale li nga xamante ni moo di ñi nga xamante ne loxo jaratu ginnaaw, rawatina ci wàllum jàng ak jàngale. Ginnaaw bi nga xamante ni nag jot na amal ab don boo xamante ni nag jagleel na ko école Amadou Tanor Dieng, di ab ordinateur ak machine photocopieuse. Lii nag ñu mën a jàpp ne moom daañu ko gën a yaatal ci yeneen bërëb yi.
Ousseynou Dieye nag moom mooy président mbootaay bi nag, àdduna ci taxawaay bi nga xamante ne bi ñoom am nañu ko, rawatina nag ci wàllub jàng gi fii ci diwaan bu Kaolack, te ñëpp itam nag war cee jàpp, ndax nag jàng bi daal dinay soxe lool fii ci diwaan bi. Kàddu Mbalim Badara Diop moo ko taataan.
C'est déplorable. Donc loolu moo tax ñu soxla des dignes filles à l'image de Ami Mara, à l'image d'autres personnes aussi ñi nga xam ne mën nañoo mën a ñëw apporter une aide à l'école, parce que nii école bi soo gisee dafa déplorable, sa yaram sax day daw. Ñu ngi woot daal appel aux autorités administratives.
Étatique ñu ñëw xool les conditions que vivent les élèves et les enseignants qui sont ici. Partout la nag, du Amadou Tanor Dieng yëpp, donc fépp la, fépp la ci Sénégal. Donc mais Kaolack da see raw. Ami Mara, comme ni ma ko waxee, du tey rek la ñu gunge. Donc suñ différentes actions yëpp daf ñoo jàppale, daf ñoo gunge, daf ñoo taxaw. Donc moo tax tey buñ soxlaa ndimbal bi, moom laa njëkk woo, parce que ñëpp xam nañ ne association bi dafa apolitique, mais elle est ouverte nag si à partenariat politique yëpp, waaye fermé tuñ kenn porte, muy APR, muy keneen ak keneen. Donc mais moom bu ma ko woowee, dafa ma faciliter la tâche, ne ma kat bu leen si def seen benn dërëm, ñëw leen, lépp lu si war maa koy def. Loolu moo tax tey bu ñu fi ñëwee, ñu ànd ak moom, mu indil ñu vraiment cet ordinateur ak benn photocopieuse, ñu jox ko madame Sène, la directrice de l'école Amadou Tanor Dieng, parce que association bi loolu mooy liggéeyam, mooy wër di xool yan soxla la nit ñi mën a am pour ñu mën leen a taxawu. Donc loolu moom, incha Allah rabi, dans les prochains jours dinañ dem seeti CM bu Bassirou Mbacké. Incha Allah dinañ leen dem seeti, waxtaan ak ñoom, ñu xool les besoins yi nga xam ne moom leen soxla pour ñu mën ci apporter ay solution.
Ami Mara Dieng nag moom mooy vice présidente mouvement Barke bi nag teewoon ca li nga xamante ne moo di joxe bi nga xam ne ACID ñu ngi ko doon amal ca école bu Tanor Dieng nag ca diwaan bu Tabangoy, mu yëkkati fa ay kaddu ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Dama ñëw accompagner samay frère waa ASET, nga xam ne benn association la bu nekk Medina Mbaba, di liggéey ci affaire sociale. Biñ ñëwee sollicité ma ne waa école Tanor Dieng dañu am problème mu machine ak problème mu imprimante, parce que seen feuille yi bu ñuy dem dañuy dem ba ci biti di imprimer, mu metti lool. Biñ ma ko waxee, ma ne leen dinaa leen accompagner, parce que ñun doomu Kaolack lañ. Kon su nga xamante ne waa Kaolack am nañ soxla, ñun dañuy jóg taxaw ci. Loolu moo waral tey ñu ñëw accompagner leen, incha Allah. Alhamdulilah, beneen yoon, parce que éducation dafa nekk base. Tey jii nii, maanaam suñ nee tabax, fondement bi éducation la war a doon, parce que maanaam ku amul jàng, amoo yar, amoo xam-xam, doo mën a def dara, parce que xam-xam mooy yor réew, te réew mi xam-xam moo ko tabax. Ndax tey jii boo xoolee ñi nga xamante ne la ñuy àndal di liggéey ci liggéey bi nga xam ne au sein du PASTEF, le président, de passage dama koy remercier, son excellence Bassirou Diomaye Faye avec son premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Xam nga dafa indi benn projet, projet bi ñuy def ci benn agenda national boo xamante ne mooy vision 2050. Quand on parle de vision 2050, cela veut dire élèves yi ñoo ko moom, parce que période boobu noonu ñoom la ñuy préparer seen avenir. Mu teg ci ay axes yu am solo, jël benn baobab tegal ñu ko, muy guy ñu koy wax ñun ci olof, def ci bonne gouvernance mi nga xam ne moo ñu sonnal ba problème yi ñuy dund yëpp ñu dund ko. Mu ñëw ne dafay indi teg ko, mu indi aménagement du territoire. Man je me posais la question, ñi fi nekkoon ñoom lan lañ doon def réellement? Parce que foo dugg école baa ngi daanu, yi amul fenêtre, ndox mi ci lay xale yi jaar, classe yi da ngay gis xale yi dañuy teg ay xeer di ci taxaw di jàng, table banc zéro, matériel nag gisuma fi benn, du tableau, du machine, du feuille, du dara ci école yëpp nag. Kaolack maladie la, loolu laa mën a wax ne feebar bu chronique la.
Indeed Life is School, dund bi jàng la, seen rubrique jàngandoo ci beneen anam ak Ndeye Fatou Cissé.
Gannaaw bu mu jàngalee defar nit te mooy ragal Yàlla, bàyyi ko xel, mu wone alal yi ak deret yi ak der yi dafa araam ci nit ñi. Waaye ñetteelu point bi mooy dafa wone ak yemoo, mooy almusaawaat.
Ñeenteel ba di
yittewoo ak jigéen, mooy droit de la femme.
Seen rubrique jàngandoo ci beneen anam tey kon ci samedi jile yamook 9 fan ci weeru novembre 2024, di jukki ñetteel ak ñeenteelu point ñeel xutbaam ba moom yonent bi, di ab xët bu yaatu boo xam ne kon moom la ñu ciy àndal, moom oustaz Mouhamed Sow.
Di am mbégte tasewaat ak yéen ci Alfayda FM 90.1 ci jàngandoo ci beneen anam.
Moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi, ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Xutba bi bokk na ci li nga xam ne mu ngi koy jàngale, mooy lu ñu wooye mabdaul musaawaat, mooy principe bu ñëpp yem. Loolu xutba bi jàngale na ko. Mu wax ci loolee mu ne arab bi gënul ajam bi, ajam bi gënul arab bi. Kon nga gis ne discours bi, xutbaam bi jàngale na lu ñu wooye yem ci kanamu yoon. Mu tere lu ñu wooye kumba am ndey, kumba amul ndey, wala dóor doom làq doom. Nga yégee ci ne principe bu gën a mag buy defar réew te ñu jàngale ko ci xutba sallallahu alayhi wa sallam mooy ne ñëpp tolloo ci kanamu yoon, buur bi ak baadoolo bi, ku am ki ak ku ñàkk ki, borom askan ak ku amul askan, ñëpp yem ci képp ci kanam yoon. Foofu la waxee woon ne gannaaw bu amee benn jigéen bu sàccoon, nekkoon ci giir gu foor, ñu bëgg mu dem mu baal ko, jéggal ko, mu mer ba mel ni dañoo toj ci kanam gi kaani, mu mer lool. Mu ne Usaama, ndax da nga ñëw di tinu ci daan boo xam ne Yàlla moo ko tëral? Maa ngi wàcc Yàlla, bu doon Fatima mii sama doom mi ma jur moo sàccoon, dinaa dagg loxoom. Kon ñëpp ñoo yem sama kanam, ndax ñëpp ñoo war a yem ci kanam yoon. Si nga droit de la femme bu gaay di coow ci mbedd mi, jox jigéen loo xam ne yelloowu ko, xañ ko li mu yellool. Ci xutbaam bu mujj gi moom sallallahu alayhi wasallam Dafa jàngale droit de la femme, jàngale yi teewu jigéen, jox ko àqam, dénk góor ñi nañ ci jigéen ñi ci yiw. Mu ne usikum bi nisaai xayra, maa ngi leen di dénk ci jigéen ñi ak mbaax ak yiw. Kon ñeenteelu point bi nga xam ne xutba bi indi na ko mooy kër nuñ cay dundee. Ana nan lay jëkkër dundee ak jabar? Ana yan droit moom la jabar am ci jëkkëram? Ana yan droit la jëkkër am ci jabar? Ana yan devoir la jabar di war a def ci këram? Waaye naka la yan devoir la jëkkër war a defal jabaram? Mu de détaillé ko, wane ne nag lépp na tege ci njekk, lépp na tege ci mbaax. Yow mi góor, na nga ko teral, na nga ko suturaal, na nga ko yiir, na nga ko yore, na nga ko aar. Yow mi jigéen, nga muñal sa borom kër, na nga ko yërëm, na nga ko defaral, bu ko yàqal alalam, na nga ko sàmmal alalam, yaral ko njabootam, toog ci kër gi te jàppe sëy bi jaamu Yàlla. Mu ne jigéen bu mel ni ci kër nag, amul benn góor bu ko yore teral ko ndare ku tedd. Bépp góor boo xam ne moo ko doyadil, moo ko toroxal, mu kooku torox la. Mu def ci ne jullit bu góor daal bu mu bañ soxnaam, bu gisee ci moom jikko boo xam ne bu bon la bi tax mu bañ ko, am na beneen jikko bu baax boo xam ne mu ngi ci moom, war na xool ci jikko boobee ba nëbbal ko bu bon boobee. Mu dénk ñu yiw ci jigéen ñi, mu ne ñu xool leen seeni doom yi, xool leen seeni yaay yi, xool leen seeni sœur yi ngir mën a téye seeni jabar yi.
File nag la ñu yemandeeg yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam.
Jëfewul de, wax dëgg Yàlla, waaye nag ñàkk xam rek ak réer. Waaye ku ne war naa xam la lay jëriñ, ku ne war naa xam la lay lor. Coono bi sax dëgg dëgg la, dundu àdduna gi ni ñu ko bëggee, di ci dang-dang, di ci xëy di kër kër yi, te du tax nu noppalu. Ñàkk xam rek la, ñàkk xam rek la. Waaye mënoon na noo sóobu yoonu Yàlla, di jéem suñu kem kàttan, di def ndigal, di bàyyi tere, di bëgg lu baax te Yàlla tax. Nanu góorgóorlu bu baax, góorgóorlu ci njub, góorgóorlu ci fonk suñu diine, góorgóorlu ci taalube ci suñu diggante, di jëfandikoo makaarimul axlaaq, jikko yu baax yi, du ko jëfandikoo suñu diggante. Jaamu Yàlla gu rëy la, tuyaaba ju rëy la, waaye njëriñ lam lay génneel sa diggante sa moroomi jaam rek da koo jaroon. Jubóo ga ngay jubóo sa moroomi jaam, ànd ak ñoom ga nga ànd ak ñoom ci nam gën a rafete, di leen jëriñ sa jëmm, di leen jëriñ sa alal. Loolu lépp ku ca yemoon kepp itam da nga gis njëriñ la te mu dana ko jar sëkk. Buñ ca góorgóorloo, yërmande suñu Borom moo na koy wëggal, moo na koy wommatal. Nanu góorgóorlu bu baax.
Dig daje beneen yoon.
Incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Jaajëfal lu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew nag des koy door rek ci réew bu Mali, wax ci nag ci diggante frontière réew bu Mali ak réew bu Mauritanie nag, ñu jot fa nemmeeku nag juróom-benni càmm yoo xamante ni nag dañ leen jot a faat nag, te ñuy def li mel du ñeen ñu dul waa weg na bi dend fi nga xam moo ca Nara, foofee nag nekk ci frontière diggante réew bu Mali ak réew bu Mauritanie. Jëf yi ni mel na jot ko gis nag ginnaaw bi nga xamante ni nag jot nañ nemmeeku na ñàkkum kaaraange boo xamante ni fës na lool ci diggante ñaari réew yooyu la, di réew bu Mauritanie ak réew bu Mali. Ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag juróom-benn ñoo xam ne dañ leen faat ba pare nag sànni leen foofu ca Nara, mu doon bi moo xamante bu yéeme lool la. Ginnaaw xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko nag ci bërëbu taskati xibaar bi nag di RFI, ñu dëggal ne nag juróom-benn sàmm yooyu nag dañ leen jot a faat nag. Mbir yi mel na ñu ko gën a nemmeeku nag ci ay fan ñu génn foofu ca réew bu Mali, wante nag jot nañu dëggal xibaar yi nag ci njàppandal ñi nga xam ne yor wàllum kaarange gi nekk ca frontière diggante réew bu Mali ak réew Mauritanie.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci kaaraange gi ba tey, dem fa fi nga xamante ne moo ci réew bu Tchad. Ginnaaw bi nga xam ne nañ nemmeeku nag armée bu tchadienne bi ne nag jot a def ab opération boo xamante ni di xeex ak li nga xam wàllum Boko Haram bi nga xam ne dañuy jot a gis ne mu ngi wéy di am doole nag foofu ca réew bu Tchad nag. Ginnaaw ci la jot nañ gis benn offensive boo xamante ni way jihadiste yi jot nañ ko amal nag ca province bi nga xam moo nekk ca Lac de Tchad. Lii nag doon mbir moo xamante ni nag bu jéggi dayoo la, jur nag ci tàngi askan bi nga xam ne yeewoo foofu li, ndax dañu faral di gis ne nag ñooñu lii doon ay jihadiste di faral di rango ay ngandaay yoo xamante ni nag faat bakkan dong moo doon seen priorité. Li tax na nag jamono toll na ñu nemmee ko nag renforcement boo xamante jot nañ ko amal nag, rawatina wàllu opération ñeel li nga xam wàllum kaaraange gi foofu ca réew bu Tchad, rawatina fa nga xamante ni moo di ca Lac bu Tchad.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar yi bitim réew. Ginnaaw bi nga xam jot nañu amal na li élection présidentielle nag foofu ci réew bu États-Unis nag, ki nga xam moo di Donald Trump nag jël li nga xam moo di raw gàddu gi ci kaw ki nga xamante ni moo di Kamala Harris. Moom mi la mën a jàpp nag ñëwaat na ci gouvernement bi ginnaaw nag 4 at yoo xamante ni nag jot na ko toog te nag doon wéyal li nga xam moo di liggéeyam ci wàllum campagne ak li nga xam moo di wàllum jéem a xool ñu def ba convaincre li nga xamante ni moo di population bi nekk foofu ci réew États-Unis. Mu jàpp ni nag jamono ji nga xamante ni nag ñëwaat na ci gouvernement bi nag, dana jéem kéemtulaay kattanam ngi kat jéem a suqaliwaat li nga xamante ni moo di wàllum koom-koom bi, dakkal li nga xam wàllum immigration clandestine bi nga xam ne dañu faral di gis ne nag dañ koy faral nemmeeku lu bare bari foofu ca réew bu États-Unis. Wante tamit li nga xam moo di wàllum avortement bi nga xamante ni nag doon na priorité lool ci moom mi lee di Donald Trump. Lii nag mën na si jàpp ne bokk ci axe prioritaire yi nga xamante ni nag moom mi lee di Donald Trump nag fas na ko samp nag bu defee li nga xam mooy prestation de serment am utu fa ki nga xam moo di Joe Biden.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak ñeenteelu bëccëg Ligue 1 bi tey bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili, Dakar Sacré-Cœur mooy laale Casa Sports ca stade municipal bu Yoff. Jamono bu Fatick di dalal Walidane ca Massène Sène lay doon bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili. Teungueth FC dina laale ak Linguère ca Ngalandou Diouf lay doon. Suba nag Sonacos mooy laale ak US Gorée ca stade municipal bu Bambey lay doon. AS Pikine di dalal Oslo FA ca Alassane Djigo. Jaraaf bu Dakar di laale ak AJEL bu Tëngéej ca municipal bu Ngor. HLM bu Dakar di laale ak US Ouakam ca terrain municipal bu HLM. Génération Foot di laale ak Guédiawaye Football Club ca Lat Dior bu Thiès. Bu dee Ligue 2 bi, ñu ngi ci ñeenteelu bëccëg bi tamit muy door tey. SMA FC di laale ak Stade Mbour ca stade régional bu Kolda bu 4 waxtu jotee ba teg 45 simili. AS Douane di laale ak Duc ca Diagali Bakayoko. AS Kaffrine di dalal CNEPS Excellence ca stade El Hadji Babacar Gaye. Jambar FC di laale ak Étoile Lusitana ca stade Caroline Faye. Thiès FC di laale ak AS Bambey ca Maniang Soumaré. Suba RS Yoff di laale ak Amitié FC ca stade municipal bu Yoff. Ndiambour bu Louga di dalal waa NGB ñaari tali ca stade Alboury Ndiaye. AS Cambérène di laale ak AS Saloum ca stade ba nekk ca Parcelles Assainies. Football ca dënd ko Europe, fukkeelu bëccëg beeg benn Ligue 1 ca France, Strasbourg di laale ak Monaco bu 4 waxtu jotee. Lens di laale ak Nantes bu 6 waxtu jotee. Angers di laale ak PSG bu 8 waxtu jotee. Ca Angleterre, fukkeelu bëccëg beeg benn, Brentford day laale ak Bournemouth bu 3 waxtu jotee. Crystal Palace di laale ak Fulham. West Ham di laale ak Everton. Wolverhampton di laale ak Southampton. Brighton di laale ak Man City bu 5 waxtu jotee ba teg 30 simili. Liverpool di laale ak Aston Villa. Ca Espagne, fukkeelu bëccëg beeg ñett, Real Madrid di laale ak Osasuna bu 1 waxtu jotee. Villarreal di laale ak Alavés. Espanyol Barcelone, Valence dañu ko reporté. Leganés di laale ak Séville bu 8 waxtu jotee. Ca Allemagne, fukkeelu bëccëg bi, Bochum di laale ak Bayer Leverkusen bu 2 waxtu jotee ba teg 30 simili. Mainz di laale ak Borussia Dortmund. Sankt Pauli di laale ak Bayern Munich. Werder Bremen di laale ak Holstein Kiel. Leipzig di laale ak Mönchengladbach bu 5 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ca Arabie Saoudite, fukkeelu bëccëg bi, Al Fatih di laale ak Khalij bu 2 waxtu jotee ba teg 30 simili. Al Wehda di laale ak Damac FC bu 3 waxtu jotee ba teg 15 simili. Al Town di laale ak Kholood bu 5 waxtu jotee. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum bés bi ñu jagleel soldaaru Sénégal yi niki démb lañu ko doon màggal. Allah ba tax njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fa sargal soldaar si, rafetlu seen taxawaay, bëgg réew mi, saytu kaaraange askan wi, ba pare nekk ay royuwaay. Info yéen kaay na njiiti réew mi kay fa kañ soldaar si. 24 heures yéen kaay na ko faala ci yokkal fa faa xamle ne fa ñoo nar a jëfee ab loi boo xam ne fay jëm ci wàllu aar ak kaaraange réew mi. Yéen kaay na njiiti réew mi kay fa rafetlu yar ak teggiin bëgg réew mi soldaar si di wane saa su nekk. Le Soleil yéen kaay na ko moo taxit nguur gi fa xaatim ak benn société lu toll ci 30 milliards yoo xam ne fañ ko nar a jëmale ci taxawal kër goo xam ne fay liggéey jëm ci wàllu xoto soldaar si. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy na 7 fan képp moo des ci campagne bi. Ba tax Sud Quotidien ne ay bés bu mujj nag muy virage bi ci la 40 liste yi ak benn nekk, ku nekk ci ñoom nag fa bëgg askan wi wóolu ko ba wotal ko. Enquête yéen a kaay ne hee, Ndakaaru Njaay, Pikine, Ndar, xëccoo bu métti moo fa nar a am ci wote yi. Wal Fajiri yéen a kaay naka moo taxit Barthélémy Dias ay bés bu mujj bii la mën yëpp Dakar la ko nar a def, ndax Abbas Fall ba campagne bi tàmbali ba léegi ma nga Ndakaaru di campagne. Ñoom ñaar nag kan mooy mbuqi sa morom? Li ci kanam rawul ay gët. Li rawut Le Réveil yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy Anta Babacar Ngom fa nar a am problème bu rëy. Yaw seetal, Ousmane Sonko fa ko porté plainte jaare ko ci avocat am, ndax moom ak garde corps am yay saytu kaaraangeem fa ñoo dal ca kaw militant Pastef ya, songu leen, dóor leen dóor yu métti, gaañ leen ba tax ñu yóbbu ko ci yoon. Ousmane Sonko ne maslaha gi fa doy yenn yi fa campagne bi, ñun waa Pastef ñu ngi dal suñ kaw rek waxtu nekk. Fi mu toll nii nag fa jot ñu dakkal li ni mel. Wal fa jër yéen a kaay ne Sonko fa plainte Anta Babacar Ngom, Anta Babacar Ngom it fa porté plainte Sonko, ndax waa ARC fa ñoo wax ne ñoom itamit waa Pastef fañ leen a songu. Le Quotidien yéen a kaay ne kurpañ yaa ngay dox ca campagne ba nag, Pastef fa ñoo tuumal Anta Babacar Ngom, Anta Babacar Ngom fa ko weddi. Waa Forum Civil yi ña ngay artu ne fitna ji baaxut, nañ ko bàyyi.
Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne diiwaanu Louga Ousmane Sonko fa faa dem démb, waaye fa koo def dóom taxal de, fa koo wàccee ba sero. Mbooloo moo xam ne fa bëri mbedd ma fa ngay foog na rek yàlla ja fa doon taw ay doomu aadama, embouteillage nit fees dell topp oto ba gudd bëri foo ko natt rek weesu na ko. Yor yor yéen a kaay moo ñu ko xamal ba pare wane photo ba ba mu jëlee kàddu fa faa wax moom Ousmane Sonko njëriñu secteur privé bi, waaye taxawaay bi nga xam ne diaspora bi moodu moodu ñi ngi koy xamal ci réewum Sénégal, ba tax fa leen a jaajëfal ak fës buñ fës ñoom moodu moodu ci Pastef. GP yéen a kaay ne Sonko kay fa rajaxe tasaare diiwaanu Louga. Non lii fa ëpp ci mbooloo. Lii yéen a kaay ne waa ateli fa ñoo tuumaal Pastef, Sonko ne achat de conscience la ñuy def. David Diatta, maire bu Kafountine, mais ni ku leen di tontu na Sonko fa yee askan wi ba ñëpp yeewu xam li xew, moo tax ñu topp ko. Tontu li tamit faa ko jëmale ci Madiambal Diagne. Direct News yéen a kaay fa ñoo xamal ne Ousmane Sonko moomu xama gaay fañ koy tuumal ne fay laal ay xarga fuuf ak mel ni daal ku liggéey nit ñi ba dëkk bu mu dem rek mbooloo ma génn topp ko, lu mu wax ñu ne waaw. Sonko nag fa leen a leeralal na leen yàlla xam na ne cofeel bi Sénégalais yi bëri am ci man ak mbooloo mi may topp, c'est pas les marabouts de. Gars yi na ko c'est Dieu, yàlla la. Li may seex nag passif sama docteur bi fa ma ko digal ndax faa soj grippe sëqët bi di ma sonal bi campagne bi tàmbalee ba léegi faay seex passi. Oustaz Taïb Socé na ko man li ma neex sax ginnaaw boo seexee passi ba pare li ngay wax ci biir campagne bi léeg-léeg ngay jël ay aaya alquran di ko dëggalee say kàddu. Ma ngi ko waxee ci Scoop yéen a kaay. Source a yéen a kaay ne en tout cas diwaanu Louga moom dëgg la Ousmane Sonko teeru nañ ko fa comme ni ñu teeroo buur, waaye tamit Amadou Ba moom itamit fañ ko faa teeru comme ni ñu teeroo buur. Mbooloo mu bëri bay tuur foo ko natt weesu na ko fees del ca mbedd Louga ya, ñoom it fa ñoo teeru Amadou Ba. Naka noonu tamit ca diwaanu Richard Toll mbooloo mu bëree fa teeru Sonko, waaye mbooloo mu bëri moo fa teeru Amadou Ba. Kon ñoom ñaar fañ doon ngoro Moodu Moodu yi diwaanu Louga moom Moodu Moodu yaa fa ëpp. Yor yor yéen a kaay mel ni ko naan ko waaye mbooloo ma topp Ousmane Sonko wax dëgg yàlla kenn du ko méngaleeg beneen mbooloo. Point actu yéen a kaay ne campagne Pastef bii nag jaar bi mu jaar yoon lu ji njaaga Fadilou Keita mooy njaag. Ah, Fadilou Keita fa xarañ ay stratégie la teg di dam yee gaay yi. Campagne Pastef bi tey bu amee ndam rafet jaar yoon lu ji njaaga Fadilou Keita mooy njaag. Amadou Ba moom fa dugg ñaawlu transhumant yi nga xam ne fa ñuy bàyyee ko seen parti dem fekk ci Pastef, te waa Pastef yi ñoom fa ñoo waxoon ne ñoom it loolu duñ ko mës a def buñ jëlee nguur gi. Ca Tiwaawoon la ñaawloo li ni mel. Scoop yéen a kaay moo ñu ko xamal. Dakar Presse yéen a kaay Ayib Daffé mel ni ku koy tontu ne transhumé bàyyi sa parti ñëw Pastef na faa leen di jàppale ci wote député yi ngir ngeen am ndam, loolu tekkiwut ne képp ku ko def bokk nga Pastef, déedéet. Te suñ parti bi Pastef weeru mai 2024 ci leen dakkal arrêté njaayum carte membre, maanaam kon ñii daw di wàllu yaan si yëpp bokkuñ Pastef de, mais fa ñoo ñëw ngir jàppale ñu ci wote yi ngir ñu am ndam. Te loolu moom kenn du la ko wax nga koy aaye. Bañ neen ko ba liste département Pastef yëpp ay militant Pastef ñoom lañ fa investir. Suñ alliés yi ci coalition Diomaye président ñoom ñu ngi leen dugal ca liste nationale ya. Li leerul L'évidence yéen a kaay ba mu xëy di ko laajte mooy diggante Amadou Ba ak Macky Sall kan moo ci war moromam. Le Peuple yéen a kaay ne responsable APR ak Benn Bokk Yaakaar yi nga xam ne fa ñoo daw wàllu yaani ji ca Pastef, loolu ñu def war la fa ñaaw. Terewul nag Macky moom ba léegi ma ngay mën a contrôler gor ya nga xam ne ñoo nekk Benn Bokk Yaakaar. Direct News yéen a kaay mel ni ko naan ko hëy Macky Sall lu ko dar rek moo ko teg boppam, moom sénégalais yi ñoo njëkk a génn ci moom bàyyi ko. Responsable APR ya gën a bëri fi mu toll ni war nañ ko gannaaw bàyyi ko, mu nekk opposant boo xam ne ñëmuta ñëw ci réew mi campagne ci téléphone yi la ko jàpp. Loolu mooy lan? Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy na Nabou Leye ba ñu tuddoon ca faatu Aziz Dabala fecckat bàyyi ndégandiku bi ñu ko bàyyi mu génn ca kaso ga moo jur coow ci réew mi, rawatina nag njabootu ña faatu muy Aziz Dabala ak Boubacar Gano fañ koo ñaawlu. Seen avocat maître Khoureychi Ba fa wax ne lii ñu def nii bàyyil bi ñu bàyyi Nabou Leye mu génn saaga la ci këru attekat yi, ndax lii fa ñaaw kenn mënta xam rek ana fan la gaa yi teg ba bàyyi ko mu génn. Yow dossier boo xam ne atteeguñ kenn ñu lay bàyyi. Turbine yéen a kaay na coow kay judd na fi mu toll ni Nabou Leye mii ñu bàyyi ñu bëri ci sénégalais fañ koo ñaawlu ne xamuñ lan moo tax ñu war koo bàyyi, ba tax procureur général bi fañ koo interpellé de fa ñoo bëgg ñu leeral sénégalais yi. La leer L'évidence yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy ne ARTP fa ñoo dem ca diiwaanu Matam jàppale askan wa nga xam ne mbënd ma fa leen a sonal. Loolu lu baax la. Leneen lu baax mooy dëkk bu sell ba Touba xam ndox mu sell wu askan wa naan. Li ni mel nag mel na ni léegi tey mu am ca diiwaan ba. Yaw seetal njiiti réew mi Diomaye Faye fa demoon ci xalifa général des mourides na ko bu soobee yàlla ñun lu benn gouvernement mës ta defal Touba ñun dana lañ ko defal, te mooy fexe ba am ndox mu sell moo xam ne Touba ngeen di ko jëfandikoo. Njiitu jëwriñ di Ousmane Sonko demaat Touba dëggalal xalifa général na ko loolu danañ ko def bu soobee yàlla da ngeen am ndox mu sell. Léegi nag jëwriñ ju ñu dénk wàll wi Cheikh Tidiane Dièye fa dem démb ca Touba ne xalifa bi loolu samay kilifa digoon la faa ñëw pour wax la na lañ tàmbali nañ liggéey bi tey. Xalifa général des mourides xam mbégte ci xibaar bi ni mel ñaanal yàlla président Diomaye Faye njiitu jëwriñ ak gouvernement bu Sénégal ndax ndox mu sell naka jekk jafe-jafe la ca dëkk bu sell ba. Vox Populi moo ñu ko xamal. Ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne jëwriñ jii di Moustapha Ba te mu génn àdduna suba ci dimanche ji ci lañ koy jébbal boromam ca diiwaanu Nioro. Ah, démb fa ñoo waxoon Dakar lañ koy rob, tey beneen xibaar génnaat na ne Nioro lañ koy rob. Ban xibaar a ci wér fii ak suba fay leer. Cheikh Diba jëwriñ ji ñu dénk koppar réew mi jamono ji nag fa sargal Moustapha Ba rafetlu lim liggéey réewum Sénégal. Li ñëpp ñaawlu nag ci Sénégal mooy ndaw yi nga xam ne fa ñuy faatu ci géej gi Barça mbaa Barsàq. Source ànd am na beneen gaal gu suuxati de lu ëpp 17 doomu aadama faatu nañ fa. Gaal ga nag ba mu suuxee kenn rek moo ca mucc.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Alioune Momar.
Waxloo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla nañu Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.